Waaye dafa ma laaj ne ma daal waaye man ko naa mun ma kañ la Ousmane Sonko gën noppal ci àdduna? Ma ne ko ah, mun ma koo xamante ne avant nga jot nguur da nga nekkoon ci ay difficulté, nga nekk ci nguur gi, nekk ci ay difficulté, nga jot nguur gi, nekkaat ci ay tolof tolof, ba tey ñu lay dàq. Te ki lay dàq mooy koo xamante ni yéen a àndoon campagne wër Sénégal, wër réew mi ci 10 jours, nga joxoñ ko Sénégalais yi wóolu ko ndax lan ci li nga wax ne kat na nga ko jox réew mi, kooku moo daal di wàccee. Kan mooy ñëw? Waaw, bàyyi leen ko mu ñëw. Waaw, bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw. Moom nag moom mooy Ismaïla Diallo. Démb moom moo nekkoon le président bu Assemblée nationale. Xam nga moom il est le vice président bu Ismaïla Diallo, waaw, vice président bu Assemblée nationale. À l'absence d'hier de ki nga xam ni moom mooy, à l'absence d'hier de kii di ki nga xamante ne moom mooy El Malick Ndiaye, démb moom moo assuré. Donc nag démb gis nañ ko. Donc maa ngi seen tamit Cheikh Thioro Mbacké, honorable député Cheikh Thioro Mbacké aussi. Cheikh Thioro Mbacké tamit ñëw na. Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Thioro Mbacké aussi il est là. Moom itam mi ngi ànd ak ñu mën a àndal. Maa ngi seen noonu Ismaïla Diallo, kilifa yaa ngi noonu. Cheikh Thioro Mbacké kay may dara Mbacké Bala Assa kay may dara. Dina ñëw wax ak la presse moom, dina ñëw wax ak la presse. Al ma dem jël Cheikh Thioro Mbacké. Waaw, bi.
Encore une fois, gannaaw bi nga xamante ni gis nañ message yi nga xamante ni moom ñu may honorable.
Cheikh Thioro, ñu ngi lay ziar Mbacké.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Dégg taxawaay bi ak xibaar bi ñu jot démb, muy limogeage du PM Ousmane Sonko.
Waaw, liñ ci wax bëri mooy dañ ci sant Yàlla, te moom it yaakaar naa loolu la wax. Kon loolu la sàkku ñëpp ñu def la ko, ñu sant la ko Yàlla, te xam ne mission loolu moo xamante ni président de la République joxoon na ko ci kaw bi mu ko joxoñee Sénégal yëpp, Sénégal yi wóolu ko, fal ko. Moom mu jàpp ne mën na ko def premier ministre ndax wóolu na ko. Kon ginnaaw moo ko defoon, moo ko dindiwaat, ñun amuñ ci benn problème. Waaw, te jàpp naa ne loolu moom la wax pour ñu def la ko, moo ñu sant la ko Yàlla. Kon bu doon am na baat buñ ci wax mooy dañ ko ci sant la Yàlla.
Moom Sonko avant mu jot nguur gi daa xawoon nekk ci ay coono, jot nguur tamit nekk ci ay coono, mais ki ko teg mooy ki nga xamante ni ñoom ñaar ñoo liggéeyandoo, ñoo campagne réew mi. Loolu tamit moom lu mu mën.
Non, contrairement, jàpp naa ne Sonko ki nga wax tuut na ci teg ko ay coono. Waaw, tuut na ci lool. Waaw, bu fekkee ni moom perception boobu la am, bu ko defee day jàpp ne Sonko day nekk ay coono, loolu nax na boppam. Ndax Sonko choix la boo xamante ni choix Sénégalais yëpp la, Sénégalais yi ñoo ko wóolu ba mu mën a def loo xamante ni mosuñoo gis histoire politique Sénégal ku ko mën a def, ba mu mën a def loo xamante ni mosuñoo gis histoire politique africaine ku ko mën a def, mooy mu génn ne diw laa bëgg ngeen falal ma ko, ñu fal ko. Kon jàpp naa ne Ousmane Sonko moomu Sénégalais yi joxoon bopp, moom moo fi nekk ba léegi.
Décision bi nag xaaroon ngeen ko wala xaaroon leen ko?
Waaw, xaaroon nañ ko. Waaw, xaaroon nañ ko te amuñ dara luñ ci bett. Li am solo daal mooy bëgguñ nekk di ci mel ne lu victimisé wu wala ñuy xonqali bët wala ñuy def dara, déedéet. Contrairement, daf ñoo war a gën a may ñu gën a nekk benn, gën a nekk force, ba pare jublu ci suñu concert bi nga xamante ni, congrès bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal muy le 6, te loolu moo nekk sa objectif principal.
Coow xaalis war nga tàqale ñaari doomu ndey, ndax ñu ngi dégg ay mbirum caisse noire.
Waaw, xam nga ñun suñu principe lañ nekk rek, ndax loolu programme la boo xamante ni ñoo ko digoon Sénégal yi ne buñ toogee fond caisse noire gi dinañ ci wax, mooy fonds politique yooyu. Kon jàpp naa ne buñ ne dinañ ko def ci trois dernières années yu njëkk yi, moom mu ñëw fàttali ko, loolu wareefam la, lu Sénégal yëpp doon xaar ci moom. Li doon bon daal mooy ñu gis beneen Sonko bokk la bañ xamoon, mais ku ci nekk xam ne barki démb discours bi def Assemblée nationale, loolu lañ doon xaar ci moom.
Ban message ngeen di jagleel seen frère de parti, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Non, awma benn message bu ma ko jagleel, mais message bi may am man dama koy lancer pour patriote yëpp, mooy ñu gën a focus, bàyyi détail yi, ndax pour man di concentré wu ci jëmmam loolu yàq temps la. Pour man paasam nañ ko tourné, focus ci li nga xamante ni moo ñu tax a jóg. Li ñu tax a jóg nag mooy ñu def ko ci yar, def ko ci teggin. Kenn ci ñoom wërta am discours boo xamante ni ëllëg ci biir dañ la dégg di la ci jam wa ilaa ñu lay arrêté wala dara. Loolu pour man xeex bu war nañ ko weesu. Waaw, ndax moom mérité wul gis benn mero patriote. Waaw, patriote yi lii contrairement la, ginnaaw ñun ñoo ko faloon ci discours, date élection la ñu xaar rek pour jëlee ko fi.
Ndax mën na la xaar ci motion de censure?
Loolu ñun ci discipline de parti lañ nekk. Dañoo groupe parlementaire boo xam ne dafa tënku ci kilifteef. Lu ñuy def suñu groupe parlementaire ci lañ ko annoncé, te lépp luñ fa def dinañ ko def.
Dem dem ba
Assemblée nationale itam, ndax xam fi mu toll nii ñu ngi koy waxtaane.
130 lañ, bu ñu ko tasee 160 lañ nekkat na ko tas tey.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ay ca mi ngi noonu.
Merci beaucoup, honorable député.
Jaajëf, kooku mooy Cheikh Thioro Mbacké. Yaa wóor, yaa wóor, yaa wóor, yaa wóor.
Encore une fois.
Kooku mooy Cheikh Thioro Mbacké, yaakaar naa ni.
Mu mel ni macha Allah.
Eh Baye Fall,
Daal dina toj li nga xamante ni moom lañ bëggoon a dégg. Donc encore une fois muy
Mbacké, yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy moom tontu yi nga xamante ni tontu na ko moom l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ci li nga xamante ne moom mooy ay des propos yu mu tenir. Yaakaar naa nag moom nee daal wax sax samay kàddu, moom nee sax wax sax ci ki nga xamante ne moom mooy ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekk temps la. Loolu daal la ñu tontu. Ndax ñi yàq ndax na leen di xaar ci motion de censure? Mu ni discipline de parti daal la ñu xaar, lépp lu parti wax loolu la ñuy def, lu mu waxul duñ ko def. Dañu bàyyi ay détails ndax détail baaxul na peut-être di bàyyi ay détails. Du samay kàddu, kàddu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Donc madame la ministre Khady Diène Gaye moom nga xamante mi ngi nangu taxaw, ministre des sports. Donc moom nag ñu ngi koy ñaan spécialement ndax moom xam nga Sénégal dafa nekk ci waajal coupe du monde, te gis ngeen moom jig ñu lool ndax dem na fee ca Maroc jël fa coupe d'Afrique bi. Donc ñuy ñaan tamit moom madame Khady Diène Gaye, ma ngay dem, ma ngay dox ndeysaan. Khady Diène Gaye, madame la ministre Khady Diène Gaye, non, du wax, du wax, elle va pas parler.
Madame la ministre, mu mel ni
Non, du wax, du wax, du wax, du wax, elle va pas parler. Khady Diène Gaye ngoog dem na ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi, di ñaan ngeen gën a partager te like bi live bi ndax c'est important, ndax mu toll nii jàpp naa ni yéen a ci mën a jàpp ndax Sénégalais yi gis liñ fi liggéey depuis ce matin. Je vous rappelle que depuis 12 heures yéen a ngi am Feeling Dakar TV. Donc ñu ànd ak yéen rek ci fi nga xam ne moom mooy cité Kër Gorgui chez Ousmane Sonko. Ginnaaw kilifa yi fi nekk ci ay ministre, gis ngeen léegi honorable député ay joriñ
Le président bu Pastef Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xamante ni
ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Diallo, gis ngeen ko léegi. Gis ngeen tamit Cheikh Thioro Mbacké mu taxaw ñaari ñaari simili yëkkati ay baat. Dégg ngeen bu baax a baax kàddu yi mu wax. Waaye tamit ñi ngi xaar, du ñàkk xam naa ne yeneen i kilifa ñëw daal di wane seen solidarité ak ki nga xam ne moom mooy l'ancien premier ministre bu Sénégal muy Ousmane Sonko. Gis ngeen sànq ay bagages yu jógee foofu ca primature, di ay bagages yoo xamante ni moom PM mu ngi ko doon liggéeyee. Daanaka toutes les bagages yu nekk primature ñibbisi na fii ci kër gi. Donc actuellement nag li naan primature daal mën na ni c'est à Dieu. Donc daal Ousmane wan na ginnaaw primature ginnaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jëlee décision kat daal di dakkal sa collaboration wala bokk son compagnonnage.